Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Barakatu Cheikhil Xadim. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, seen mbokkum talibe moo del siwaat di leen nuyu, di leen ziyaara, di yëkkati ay kàddu rekk, di laayante biir ak mbokki sénégalais yépp, laayante biir ak mbokki jullit yi, laayante biir ak mbokki talibe yi ci lii nga xamante ni moom la xew, di mbas moo xamante ni daj na këpp àdduna bi, di mbas moo xamante ni sun boroom a ko indi, di itam ay nattu, te fekk sun boroom waxoon ni ma azabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, lu leen dal ci musiba na ngeen xam ni yéena ko def. Mu laaj bu baax a baax ñu kenn ku nekk xoolaat sa bopp, bañ a joxoñ kenn, kenn ku nekk ci ñun xoolaat taxawaayam diggam ak boroomam ci ndigali sun boroom yi ak tere yi. Kenn ku ne xoolaat sa bopp ak sa mbokk yi nga dëkkal ak yi dox seen diggante. Kenn ku ne jàpp ni lii xew maa defut li ma war a def, waaye su ma ko defoon du xew, ñu bañ a joxoñ kenn. Su ko defee nu ànd tuubaat mboolem li jàll te warut woon a demee noona, nu jéggulu ko sun borom. Li xew ci sunuy diggante te warut woon a demee noona itam nu jéggulu ko. Loolu mooy bàkkaar yi nga xamante ni noo ko tey di ko def ci sunu coobare, nu ba ko, la ca rëcc nu jéggulu ko sunu borom. Noonu la ñuy tuube, istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara. Te sun boroom kat waxoon na ni wa ma kaana lahu li yu'azibahum wa hum yastaxfiruuna, li feek yéen a ngi tuub di jéggulu duma leen mbugal. Te tuub ak jéggulu mooy bàkkaar yi nga tëyut, waaye yi nga xam ne yaa ko tey ba tayaatoo ko def ko ci sa coobare ak sa bànneexu bakkan, loolu fetteerlu la. Yi nga xamante ni daa rëcc nag ci ak ñàkk xam, loolu xamees na ko, ndax tarxiis du sagos kiy dox. Kon nan delluwaat tuubalaat Yàlla, def tawasul ci gaa yu baax yi munu sédde, tàmbale ko ca xejj ba ak jawriñam ju mag ji munu booleel, Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba, jaare ko ci mbindam ak bépp baat boo xamante ni nit mën na koo tudd te yaakaar ci yërmande sun borom mu tudd ko. Ak yi dox suñ diggante itam yi nga xamante ni noo ko tey nu delloo ko te balonte àq, te fas yéene li nu jublu mu rafet. Ndax lii xewkat dafa mel ni suñu delloo gannaaw tuuti danañ gis ni 20 at yi jëkk ci ab seekal bu ne, wala boog mat na 400 at booba ak léegi, yoo xamante ni 20 at yu jiitu ci seekal bi mbas dana am. Ndax lu sun borom aada wala kenn xamut, ndax bàkkaar bu nit ñi def la kenn xamut.
Ndax ci lim bi la ba tey kenn xamut, waaye daal suñu borom waxoon na ne wala nabluwannakum, danaa leen nattu. Ndax bu ñu xoolee ci 1720 pes xew na boo xamante ni ay junni yu bari ci doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, mu tàmbale woon ci Marseille. Ginnaaw bi itam ci 1820 choléra xew na, tàmbalee ca Thaïlande ak Philippines, ci réew yooyu boo xamante ni daj na àdduna, moom itam naka noonu bakkan yu bare bare des nañ ca. Naka noonu itam ci 1920 ca Espagne la tàmbalee, ay junni yu bare bari ñàkk nañ ci seen bakkan, ba ci sun réew mi mu daj këpp àdduna bi. Naka noonu itam 2020 noo ko bokkaat seeru, muy mbas moo xamante ne ni sëkkëtal na àdduna bi. Réew yi am doole yépp yëf yi jaaxal na leen, waaye loolu lépp rek dafay tegtale ni kenn rek a fi nekk, muy subhanahu wa taala, di koo xamante ni lu ko soob mooy am, lu ko soobut du am, di koo xamante ni nii mat naa bàyyi xel, ndax faalun lima yurid, te lam waxoon rek lay def. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci jaar-jaar yooyu fi jaar. Lan lañ ci mën a jàngate mooy nu yëg ni am nañ buur boo xamante ni moonu moom, moonu bind ci coobareem, te lu ko neex lay def, nu dellu tënku ci ay joxoñam te moytandiku ay tereem. Loolu ñun ñëpp noo commencé nga xam. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ginnaaw kàddu yooyu ñuy jiital, lii nga xamante ne ni moo lëmbe réew mi ba tax nguur gi jël décision yi mu jël, yooyu itam faaw ñu bàyyi ko xel, xam ni mbas la moo xamante ne ni sun boroom moo ko wàcce tasaare ko ci biir àdduna bi. Nuy doomi réew mi dëkk ci biir réew mi, doole ji fi nekk itam di doole joo xamante ni dañ ko organiser, nu tànn njiit teg ko ca kanam, wut ñu koy jàppale, dénk leen sunu doole ngir nu sàmmal nu sunu dundin. Dundin woow yi nag lépp loo xamante ni daf ko nara maap wala mu bëgg koo sëkkatal, ñoom danañ ci jël seeni matuwaay. Matuwaay yooyu ñu jëlit faaw ñu bàyyi ko xel ci jàppale leen ci. Ñu gis ni ci biir doole jooj yi da ci am ñu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, am ci ñu ñu dénk mbirum biir réew mi, am ci ñu ñu dénk it kaaraange gi. Ñooñe ñëpp it kenn ku ci nekk lii sa devoir ci lii xew da nga ci jël say matuwaay. Mu mel ni ñooñ docteur nag am na ay recommandation yuñ joxe. Damay wax ni nit ki mënoo koo wóolu ci sa jëmm ba pare bëgg a weddi waxam. Kenn ku nekk ci ñun ñàkkul bis nga jaaxle dem ci ñoom.
Wala sa njaboot jaaxle nga yebal leen ci ñoom, lañ lay defal mu doy la. Kon bu mbir xewee ñu joxe ci ay recommandation, recommandation yooyu ñu joxe obligation la ngir nu topp ko. Loolu mënta ñàkk. Ginnaaw wax nañ ni jàngoro ji ni muy wàllante dafa gaaw, te ci jàkkaarloo di wax la mën a bàyyi ko, wala joxante loxo, wala tisli tiflit yu ndaw yooyu yi, wala nga sëqat yu sew yooyu di génn, mën naa tax nga am doomu jàngoro bi, wala ñaq woo xamante ni danga ko bombante ak nit. Yooyu yëpp daf ni delloowaat rek ci njàngale mi nga xamante ni nii moom la nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon ci cet gi war ab jullit, te ab jullit daa sëñ te def lu mu xamut, te yooyu feeñ na ci lu bari ci njàngalem lislaam. Ki lay jàppaloo waxtu yu julli yu juróom, te tàmbalem njàpp ma rekk xam-xam bu rëy nga ca, mooy dadul bëgg nga def loo xamut. Li ngay tàmbali jàpp nañ la sottil raxas say loxo, mooy xool ndox mi ba xam mënees na cee jàpp wala mëneesu cee jàpp, ndax waxoon na la ndox mu ñu jàpp nu muy mel. Wax ni la galax ndikul, mooy ba nga xam cafka ndox ki ba xam nu mu mel, sarax ndikul bëgg a foon ndox mi ba xam nu mu mel. Yooyu yëpp mooy ab jullit daa sëñ te def lu mu xamut. Te waa santé itam consigne yi ñu joxe dëppoo na ak njàngalem lislaam. Sun boroom wax ni fa ziyaabaka fa tahir, mooy laabalal say sër. Loolu du walaabal ci benn waxtu, bañ a walaabal ci waxtu sa dund gépp. Danga war di veiller ba li ngay sol muy set, ndax mooy tax nga mucc ci doomu jàngoro. Mu ne itam fal yansuril insaana ila taamihi, li ngay lekk dee ko xool, ndax biir du mbuus ba lu la ca naqari nga mën koo génne. Moo tax lépp loo ciy dugal war nga koo xam. Te sallallahu alayhi wa sallam moom jàngale lépp lu neex ci ak put baaxut ci wér-gi-yaram, waxantuma la nag nga cay xaabaabal. Lu neex ci bakkan baaxut ci bàmmeel. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mu mel ni itam ni ñi yor doxalinu biir réew mi jël nañ dogal ci dakkal bépp ndaje boo xamante ni nii nit ña dañ cay jonjoo ci jonjoo bu jéggi dayo, ngir rek saytu santé publique, muy wér gi yaramu askan wi ñu leen dénk. Loolu nun lan koy defal, ndax képp ku ci loraange dal ci sa kaw, xëy na ñi ci des dañ ko yëg de, waaye yaa koy gën a yëg yow mi dal ci sa kaw. Comme ki lay wax moytul yow la àndal. Te maam Thierno Birahim daf daan wax ni dana gudd fan, dana am barke. Ni ko lu tax? Mu ni lu ni baax na ma def, lu ni bon na ma bàyyi. Yi ñu tere te diine terewu ko, loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Te mooy mboolem xeeti daje yi, daje wuñ ko, terewuñ ko ngir saboote diine, terewuñ ko itam ngir bëggunoo bu ndoxatal, waaye foofa la ca seenum xel tollu, ca wet gañ xam ngir mën a jàmmaarloo ak li am. Su ko defee nag jullit ñi danañ ci am ab taxawaay, muy gëm gi nu gëm Yàlla, sukkandiku gi ñuy sukkandiku ci moom, wéetal gi nu ko wéetal, xam gi ñu xam ni dogalub mbir yi mi ngi ci loxoom. Maa saa kaana wa maa lam yakun saa i oho fa dëhru yan adimu. Loolu day tax nu nit nu jëlaat sunuy matuwaay.
Matuwaay yi mooy dellu ci moom, tuub tuub gu sell, delluwaat yi itam ci njàngalem kim nu boole loon muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rawatina nun murit yi daanoo am kilifa muy kii fi nekkal Sëñ Tuubaa, yor baatub yoon wi, nuy déglu ndigalam. Mu taxaw taxawaay bu rafet ci bim yëgee mbir mi, mu làmb ci jibay Sëñ Tuubaa, delloo ci askan wi, muy jëf ju responsable joo xam ne wane na ni jullit ñi, wane na ni nit ñi, wane na ni waa réew mi ak njabootam. Mu taxaw taxawaayu kilifa ngir ni nañ ci xeex ci wàllu zahir jàngoro ji ngir mu jóg fi, te mu wóor ma ni wet gam sasoo du booy, te mooy ñaan. Te loolu la sëñ Moussa daan wax ni Yàlla bu ma Yàlla jéppi ci ñaan ci yéen. Te wóor na ma ni foofii la teg tànkam, mooy li mu ëmbal askan wi ci aw yiw, lim leen ëmbal ci am yërmande, lim leen di fàggul ci ak texek àdduna ak alaxira, xelum doomu aadama xamu ko ba di ko xalaat. Te loolu waxtu wu ci nekk muy feeñ ci ay taxawaayam. Mu yëkkati kàddoom gu tege ci xam-xam, te waxoon na ko ndaka njëkk ci ak njëlbeen ni daa sëñ te def lu mu xamut. Ba tax na nun ñi di ak njabootam nu war koo dimbali, dimbali sunu bopp. Lim nuy wax nu di ko déglu ba xam ko, di ko jëfee ni mu ko waxe. Laa tafaalu shay'an bi xayri isnin, mooy bu leen jëf lu dëppoowut ak ndigal. Loolu ci lépp la walaabal, ndax lii état bi tere képp ku ko def dañ dajeek yow, te bu boobaa dana tiis ci sa côté. Lii Yàlla tere itam képp ku ko def sun borom dana dajeek yow, te boobaa dana diis ci sa côté. Kon li ni def nan ko jéem a dëppale ak ndigal, te loolu mooy barabu jullikaay yi. Jàpp ni mooy barabu ñaanukaay yu jullit ñi, mooy barab yi nga xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax mooy barab yi ñu moomale Yàlla, di fa daje di jooyal sunu bopp jëme ko ci moom. Kon ma jàpp ni daje yi du problème, daje win wi moo jara xoolaat. Bu dee jàkk yi ñuy jullee julli juróom, waa koñ ba mën nañoo jël seeni matuwaay organisé wu ba sàppe yi nit ñi duñu tampaloo, ndax jamono ko woote. Nit ñi mën nañuy am distance diggante nit ku ne ak moroom ja, mën nañ fa bàyyi espace bu toll ci 50 centimètres wala foo xam nit dana fa xaj, nga xam ni suñuy mbagg du sësaloo. Te bu boobaa jaxasoo gi danse yañ ci ragal mën na caa bañ a juddoo. Naka noonu itam julli ajjuma yi, loolu damay jàpp ni jullit ñi ñoo war a delluwaat ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jullikat su fekkente ne ni am na ay ngànt yoo xamante ni su dabee nit dafa war a toog, nu nit nu am sincérité ci ngànt yooyu yi, bu nu dabee nu toog. Su fekkente ne ni ngànt yi amut, Ba nuy dem ci biir mbooloo ma, kenn ku nekk jël matuwaay yi nga war a jël ci lépp loo xamante ni ak cet da koo laaj, sa diggante ak sa borom, sa diggante ak humanité. Ñu ñëwee ca jàkka ja wala ca jumaa ya itam, sàppe yi nu soppi ko nu bokkut ak nam dëkkoon di amee. Te loolu mi ngi am ci ay barab yoo xamante ne ni ñu taxawale noonu, waaye loo xamante ne ni xamuñu kañ la jëm. Am na noo xamante ne ni buñ ko ni doxalee dana metti. Murid yi nag nu bëgg nu déglu sëriñ bi fi muy waxee, ci xam-xam lay wax, ci ak nite lay wax, te waxoon na ni dana jël ay matuwaayam, te it jël na ay matuwaayam. Waaye nun ñi dig njabootam nga xam ni noonu lay jël matuwaay yi ci sun kaw, nu jëfe ko ni nga xamante ne ni noonu la ko waxe. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nañu bàyyi xel sunu kilifa yi àdduna yi ci dénk gi ñu leen dénk sunu bopp ci wetuk zahir gi, ndigal yi ñuy joxe ci moytu loonu lor, te ñi koy joxe domaine bi ñuy waxee ñu doon ci ay spécialiste yoo xamante ne ni doon nañ leen ko nangul ci ya xewoon ya ko jiitu laata ñuy agsi ci lii xew. Ndax xorondoom sax bam demee ba gis lu mu xam, la mu wax bokki xorondoomam nooy duggaat leen seeni kër. Boo demee ci Alxuraan ma nga ca sun borom dina ko nettali. Te wa in min shay'in illa umamun amsalukum. Nu bàyyi xel itam sun wetuk diine ak ñiñ ko dénk, di leen ci déglu tey jëfandikoo seeni ndigal ci lor yi ñi moytandikoo, ñu di ko moytu. Te nu siggi xool àdduna bi ñin fi bokkal diine yi lislaam te nu doon ay jullit, nañuy bàyyi xel bu baax a baax loolu. Yaa fi gën teewut ami nawle. Kon nañuy xool ñi ñu bokkal diine ji ci àdduna bépp. Ba pare nag noonu nu am leneen loo xamante ni ñoom amuñu ko, muy kii nu Yàlla jox, di kenn koo xamante ni nii histoire musta jàngale ku mel ni moom. Du ci la ko jiitu, du lii ñëw gannaawam. Nun noo war a gën a yaru ñëpp, nun noo war a gën a silwise ñëpp, nun noo war a gën a tegginu ay wax ñëpp, nun noo war a gën a rafet jëf ñëpp ci diiney lislaam. Lu tax mooy kilifa gi nu am moo tax. Te moom day daana wax ni képp koo xam ne des na la tudd di ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man. Te su nit jógoon di ma seet si, su yemee ci yow duma ko jaral ak si, ndax saw melokaan doo jéggi siraat mukk te la wuñ ko mag yow. Kon jot nañu seetaat sunu bopp. Manifestation yi, kàddu yi jib, li nii dafa ko wax ba pare di ko adressé ci jëmmam. Sant Sëñ Tuubaa lu war la, waaye jëmm a koy def, du cantuk làmmiñ. Moom ku ko santutit boroomam sant na ko, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sant na ko, xulafaul arbaa sant nañ ko, jundullahil kiram sant nañ ko. Kon ñun sant ko sun njariñ rekk ci nekk, ndax lim nu defal ak fi mu nu féete. Waaye na doon cantuk yaram, na doon cantuk xol, na feeñ ci suñuy jëf, feeñ ci suñuy wax. Boo duggee ci internet bi gis waa Indonésie ni ñu jullee, Muy julli gu yaru, julli gu dal. Te boo gisee da nga xam ni ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax li xew ci àdduna bi. Noo leen ko war a dàq, ndax nun am nañ kilifa. Am nañ kilifa ci wàllu jaayir, muy njiital réew mi ak ñi koy jàppale. Am nañu kilifa itam ci wàllu baatin, muy sun diggante ak sun borom ak sun diine. Te muy ku dañu réer, ku xam fu muy teg tànkam, li ñëpp yër ci téere yi mu yër ko. Nu war a laxasaayu bu baax a baax, jàppale ko, jàppale sunu bopp. Li muy bëgg nu di ko defee ni mu koy waxe, te bañ a jël sunum xel di fétal. Jàkka yi nañ ko organiser, na sàppe yi di sore ba jamono yi weesu. Julli ajjuma yi raj-raj loo bi mën naa ñàkk, na sàppe yi di sore ba jamono yi di weesu. Te kenn ku nekk booy ñëw matuwaay yi nga war a jël nga jël ko. Ginnaaw kilifa gi may nañ ko mu continuer ay activité am, nun ñi dig njabootam nañ ko sagal ci bañ fay def lépp loo xamante ne ni dafay niru ak féeteerlu. Te li wér te wóor mooy ku ci sàggan ba jàngoro ji ni la yoxoos, yow rekk yaa koy yëg. Sëñ Moussa daa waxoon ni jarak manees na ko réyal, manees na koo sol, waaye wanaa su borom manees na ko bàyyi xel bu baax a baax, te ndimbal na ca fekk loxol borom. Ndax ba nag bañ koy wax dañuy wax nañ dëgg, ndax sama caay ji ba muy lakk li ci ëpp maa ko fay. Lu nu bëgg a bëgg a dimbali, nan dimbali sunu bopp, dimbali sunu njaboot, dimbali sunu kilifa. Coono yi bari na, te tàllal loxo sunu borom ñaan ko mu jeexal ko nu mu gën a gaawee ci àdduna bépp. Ñi ci loru tey jullit, Yàlla na leen sunu borom defal yërmande biir suuf. Ñi ciy loru te doonu ñu jullit, Yàlla na leen Yàlla saafara. Ñi ci seen bakkan desut. Noo ngi wàcc foofu sunu kàddu, noo ngi jéggulu nag gépp kàddu gu ci rot te njàpp ni warut woon a demee noonu, maa ngi koy jéggulu. Lépp lu ci laal nit am jàpp ni moom lay waxal, maa ngi koy jéggulu. La biire rek lañ ci jublu. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.